Nee na nan nga gisee tey ñi nga xamante ne vraiment tey mën nañ ne tey Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, muy ki nga xam ne mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak ki nga xam ne aussi mooy Coura Macky? Dañ leen di gis tout le temps ci réseaux sociaux yi ñuy génn di wax, mais vraiment seen ay wax buñ ko xoolee li ci ëpp du tegginu daal. Day ay wax yu doy waar la ñuy xaw a wax, di ko jëmale ci Ousmane Sonko, di ko jëmale ci opposition bi, muy ay wax yoo xam ne.
Man daal, effectivement maa ngi leen di observer. Su may reposé wu, su ma tegee Netflix ba fële, damay yër si plateforme digitale yi. Ma yëree si fa plateforme digitale, damay tombé si ñi nga tudd. Coura Macky moom bokk nañu benn émission Seneweb. Xale bu baax la. Dafa am style am rek. Tampi moom mi ngi doog a dugg si registre boobu. Parce que ni ñu ko xamee woon mooy attaqué Macky Sall. Léegi.
Léegi moom nee na bakkanam la jox Macky Sall moom.
Waaw, ah, ku su nekk rek yaay xam nooy defee rek, mais na rafet rek. Ni ma ko gisee, gars yi moom dañ ko ceebal.
Fouta Tampi.
Waaw, gars yi dañ ko ceebal. Ceebal bi bett ko nag.
Ceebal bi da koo bett.
Xam nga ñun ñii, xam nga ñun dañoo riche. Loolu ñu mun a ceebal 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 du ñu saf.
Dëgg la. faq Yóbbuwu leen.
Maa la wax lii. Ah non non non, kii nag moom bii nag dafa mel ni ceebal bi bett na ko. Ànd ak dal. Nit dina defal la teraanga, d'accord. Soo ko remercier sax, da nga koy porter préjudice. Ndax am na yenn teraanga yoo xam ne teraanga suuf la.
Dëgg la.
Teraanga kaw. Soo koy wax di ko wax di ko wax, da ngay yàqal ki la ko defaral. Waaw, da ngay yàqal ki la ko defaral. Ñu ñëpp ay sénégalaises lañu ak sénégalais. Ministres yi dañuy def teraanga, dañuy jàppale. Xaalisu très contribuable yi la. Mais man su ma koy conseiller en tant que grande sœur, na dal. C'est pas en son honneur. Je l'ai suivi récemment. Ba muy def erreur, c'est di jóg di defar yaram, di defar yére bi. Ndax nee naa gars yi dinañ ko capture d'écran. Parce que dafa juum. Tàng na benn façon tàng boo xam ne ndeysaan remarqué wul ko tablette bi fu mu ko teg, day filmer lépp. Affaire yi da ngay ànd ak dal.
Dëgg la.
Su ko neexee jàppale ku ko neex. Mais na déglu yaayam boobu. Di ko dalloo. Ndax keroog bi muy def live, gis nañu muy yaay ji moo tax mu freiné. Man Ndella Madior, seen grande sœur, mooy lu mu leen mën a wax ñoom ñëpp. Mën nga opposé wu, mais na rafet.
Dëgg la.
Saaga yi day tax nit yi jéppi la. Man mos nga maa gis ma saaga?
Déedéet.
Xalaatuma ko. Madior Diouf nag moo ma yar ak ju ma fay.
Dëgg la.
Pas dina tukki doo gis ma saaga si kaw. Mais damay Assane Diouf si suuf orantête su ma mere. Mais du yëg kenn du ko dégg si Ba may safal ba mu saf saf.
Xorom ba mu saf.
Jaxase kër gi yëpp, toj verre yëpp.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Kaas yëpp lay toj.
Waaw, meru tubaab ngay mer.
Yëpp.
Rajaxe.
Gis loo amatul benn table en verre fii, lépp laa toj. Assiette yeeg tout.
Nga yëpp nga rajaxe.
Maa la wax lii.
Vider sa colère ba noonu la.
Da moi quand je vide, am na ay jànk yu ma fi doon fontoo. Togg ñu togg yu baax. Ñu foog ne damay caaxaan, dama ñëw toj waañ bi yëpp laa toj.
Rajaxe lépp.
Dama ñëw jël assiette di raak, toj lépp, këpp ci ni. Arrosé. Ñu ne ah.
Wane ne da ngaa mer.
Caaxaan jeex na.
Waaw.
Dañoo daw génn si kër gi. Waaw, man su ma meree dama koy wane.
Dëgg la.
Mais après pare, su ma paree pare naa si.
Pare naa ci noonu, loolu mooy nit.
Waaw, su ma paree rek pare naa si. Du ma garder, mais je suis pas rancunière. Donc su ko defee, Fouta Tampi. Ay waay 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 waay, Fouta Tampi. Musul wax ma wax. Musul ma kaa gis. Mais dafa am yoo xam ne moom sa wax na ko. Dafa am loo xam ne da ngay def sa autocensure.
Dëgg la.
Lu muy tàmbale ndeysaan, xam na ko lu muy wax ëpp na. Mu ne Ousmane Sonko moo doon ne Sénégal tampi, kaay ñu liggéey. Kon Ousmane Sonko defal na ko lu rëy à l'époque.
Dëgg la. Dëgg.
Moom si boppam am na problème conscience boobu.
Dafa na ko lu rëy à l'époque, ne ko kaay ñu liggéey à distance sans xam ko. Sénégal tampi. Ah, man sama yaram day daw su ma ko gisee muy saaga Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Fu mu ñaawee mu saaga ko, ma ne kii lan moo ko jar? Ndax teraanga, teraanga kay fekk moo koy fay. Mun naa opposé wu de la manière la plus rafet possible, mais nu mu koy defee day juum. Waaw, te dégg naa su déggee sama wax bii dina indiwaat boppam. Waaw, dina indiwaat boppam, dikk dal.
Dëgg la.
Waaw, na dal. Waaw, na dal, parce que affaire bi mi ngi bëgg a commencer ëpp nag. Waaw, mi ngi commencer bëgg a ëpp, parce que da ngay wax, gars yi di la jay.
Dëgg la.
Di la jay, di la jay, nga foog ne yaa fi nekk, mais nit yi di ëpp, dañ lay mujj jëppi, dañ mujj jëppi.
Parce que à chaque fois li Tunkara li muy créé foofu laa doon bëgg a ñëw.
Dégg naa ko Tunkara.
Tunkara.
Dégg naa ko Tunkara keroog dem ko suivre ba mu jeex.
C'est vrai, Tunkara.
Parce que benn phénomène bu bees boo xam ne habitué woon ne si Sénégal tampi, bëgg a ñëw di ne man ak diw ba géej ga fer. Ma ne ma waa lan moo indi lii waay? Xaalis mën na tax nit yi nit soppeeku nii.